Yeah, MC Barak la man, Abdallah MC Kaka, bul boycott si kaw si kanam. Yeah.
Hey, Jilly.
Xaj bu bëggee dee dafay sóoru gaynde. Big bi laa tànn perkaat booy di jalgati ni miste moo borom waye di. Bu ñu noppee dootuma defati, bu ñu réglé wu nag nee nañu déggati. Jàmm laa leen yéene, yéene leen ko ñu mën a àndati. Ñooy seen bourse commune bi, lu ñu teg ñu teg ko fii si àll bi. Fi amul alib bi, mënatuñu dem gaala xarit yi. Wax ko gaay ñu wax ko paa bi, mu sànni ñu ñaan yi. Foog am ñu la jéppi balaa ñu lay tampi. Doo ñu daane si at bi, dama nga ne arbitre bi. Kul boycott mi ngi tegu si big bi, bëgguloo ñu kaañu raag, ñoo la gën a yàkkamti raag, yoru ñu mata raag, mais ñoo ngi gon suñu poste bi, dañ la gën a dof fi. Kul boycott mi ngi dugg si, doo jege si balaa ngay xubi si. Li rab woo bi la, boo ñu tege sa bët di nga woye di. Booy dañu mata di, ñaata leen fi nokk ñu jalgati ba dootuñ ko defati. Yàgg ngeen si gém bi, defaroo leen gém bi, est-ce que di ngeen génn?